Asalaamaaleykum suñu mbokk internet KS TV, amati naa mbégte, contentement di leen dalal fii seen biir kër, rawatina seen émission préférée bii di Darou Mar'a, ñu gën ko xam ci le rôle de la femme. Maa leen ko diggoon, indi naa leen ko ci table bi. Ne woon naa leen à chaque fois dama leen indi thème boo xamante ni actualité lay doon, waaye nag bu soxal askan bi lay doon. Tey nag muy thème bu doy waar ak ay invité yoo xamante ne macha Allah yu spécial lañ. Mais laataa ñuy dugg suñu thème tey bi, damay jox ki nga xamante ne à chaque fois damay ànd ak moom di am contentement à tout temps di pelloo ak moom, ñu koy wax Binouche, madame Faye. Binouche, nuyu naa la.
Xaritu baayam, fay naa la. Comme ni ma koy waxee, man Binouche rek, mbégte ak contentement rek laay am saa soo ma dalee ci sa émission muy le rôle de la femme bi nga xamante ne dafa soxal bépp jigéen. Macha Allah, xaritu baayam rek, ba ci kanam incha Allah.
Macha Allah, ma chérie, sa musóor jonga ma na ala daw na lool lool. Kontaan bu baax laay def di la dalal sama biir émission bi di Darou Mar'a, ñu gën ko xam ci le rôle de la femme. Kon ni ma leen ko waxee woon sànq rek, balaa ma leen wax sama thème tey bi, dama leen di présenté tey samay gan, ndax chaque jour nee naa dama leen indi ñoo xamante ñu spécial la ñuy doon. Tey nag ñuy nekk ñoo xamante ni ñu spécial lañ. Mooy ñan? Su ma leen di joxee parole ñu nuyoo, di ngeen xam ñoom ñooy ñan. Tata Ada, nuyu naa la.
Fay naa la, fay biram.
Maa ngi lay dalal sa biir kër.
Jërëjëf Fay.
Comme ni ma ko waxee rek, moom tamit ci wet benn yoon maa ngi ciy dalal ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi feggoog moom, muy sama turandoo bopp Fatima. Tata, nuyu naa la.
Waaw sama doom, maa ngi kontaan ci yow, fay naa la bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Ni ma ko waxee rek, di nuyu sama bàjjenu bopp Fay Biram Penn Waagaan, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bébé, maa ngi am kontaan ak mbégte teewe ci émission di ko ànd ak yow ak fierté.
Jërëjëf. Kon nu ma leen ko waxee, chers internautes KS TV, maa leen ko diggoon, indi naa leen ko seen plateau le rôle de la femme, ñu naan kan Darou Mar'a. Tey nag may thème boo xamante ne dafay spécial, muy lan? Wujje. Ku ne xam ñu ngi naan wujje boo koy wax sa ñaari tuñu duñu daje, ndax lan ni mu doyee waar, rawatina suñu jamono tey jii nii. Ñu fas yéene tee waxtaanee incha Allah, ndax man dama yaakaar ne wujje ñaari nit yu bokk wërsëg la, ndax am na ñoo xamante ne jàppee ñu ko loolu, waaye ba ngeen ma toppee di ngeen ci am lu leen leer incha Allah. Mu ñëw ci sama invité yi, macha Allah, Tata Ada, fi may ñëw ak yow mooy définition wujje. Lan mooy wujje? Wujje wu démb ak tey, wujje laa bëgg nga ñëw indi ma définition bi.
Soxna, laaj nga ma lu ma sawar, fay biram, ndax wujjeey léegi dafa doy waar. Bu njëkkoon dangay dem ci kër, doo xam ni kii mooy aawa ba, doo xam kii mooy ñaareel. Seen doom ya doo xàmmee kii la aawa bi jur, doo xàmmee kii la ñaareel bi jur. Ñu bokk lépp, di ànd di sol, doo xam kii moomoom lii, doo xam ñaareel bi moom lii. Ñuy solante ay yére, bokk ndey bokk baay, dangay defe ni ñoo bokk ndey ak baay. Wujjee jamono yee laa la wax, waaye du tey jii. Tey wujj yi ñi ngi xëppante asib, wujj yi ñi ngi lañ setante. Wujj dangay dem police, tribunal, loolu rekk fa bari léegi. Sama wujju moo ma lañ set, sama wujju moo ma xëpp asib. Te ñun bu njëkkoon dañ daan wujje ba mu neex, bokk jëkkër bokk wërsëg la, ndax Yàlla mooy boole ay nit ñi wujje. Waaye wujjee léegi yi doy na waar, doy waar goo xam ne boo ñu ci laajee ci thème boobu dañ ciy sawar, ndax bu njëkkoon dañuy wujje ba mu neex. Ñun ñi ñëpp dañ daan wujje, bokk ak suñuy aawo ndey ak baay, te dara musul ñaaw. Soo ñëwee danga naan aawo bi moo jur doomu ñaareel bi, nga ne ñaareel bi moo jur doomu aawo bi. Te léegi loolu amatul. Léegi da ngay wujju, day wujjee di wujjee bay wujjee kadee, ndax da ngay gis sa jëkkër nga mu gaañu, nga dem ca xew naan sama wujjoo laay defanteel di mooy ka ma doon wujjeel. Xanaa yow seen jëkkër a gaañu na bu yàgg, waaye damay wujjee ak moom ba tey. Xam nga loolu am na.
Waaw.
Te léegi tubaarkàlla macha Allah, xale yi jongoma nañu, waaye ba tey seen kujje dafa des.
Dafa des, dafa des.
Dafa des lu bari. Ndax léegi wujjee dafa nekk lu doy waar loo xam ne man de ñun li ñuy doon doon géwél, kër gu wujjee amul jàmm, man duma fa bari tànk.
Dëgg la.
Ndax géwél aawlu na, boo demee tey ji génn wujju ba joteeg aawo ba ñaareel ba, ñu ne ah, Aada Jaañ géwél fa duggoon de.
Dëgg la.
Aawo ba joteeg ñaareel ba joteeg aawo ba, ñu ne Aada Jaañ fa duggoon de. Loolu lépp ñun dañ koy sóoraale. Man na kër gu am jàmm gu mel ni kër bi net sama doom ju jigéen ji dama fiy sawar, ndax moo ñaareelam benn lanu.
Dëgg la.
Di ay mag ak rakk rek, Yàlla boole leen. Loolu daal laa amoon lu ma ci sànniwaat ba ci kanam. Ma joxaat sama doomu ndey yi ma invité.
Dëgg la.
Ñoom it ñu wax ci wujj rek liñ ci xam.
Waaw, am na solo.
Waaw.
Taala li nga defal ba am na solo, ne nga Wujje démb bi maanaam nit ñi dañ daan nekk benn. Soo duggee ci kër gi doo xam ne kii ak kii ay wujje, mais au contraire dañ leen naan jaawe na ay sœur lañu. Te loolu gis nañ ne même bu dee am na, mais néew na.
Néew na.
Voilà, léegi damay ñëw loolu ci sama bàjjanu bopp.
Waaw.
Bàjjan, à travers li nga xamante ne moom la taa aada wax ci wujje démb ak tey, ni nga gisee woon démb ak tey, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, sama xalaat ci wujje, mu nekk loo xamante ne lu xew ci jamono la, lu ñu war a waxtaane la.
Waxal bu baax.
Yaakaar naa ne tey jii nii nga def, bu ko ñëpp doon def, yu bari dina wàññeeku, dinañ giifal wujje, dinañ dem ba xol yi benn. Def nga lu am solo, woo nga ñu ci lu am solo. Mais nag jamono bi wujje bi mu nga commencé ca ñu jur seen doom, may leen ñu dem sëyi. Ndax boo amee sa doom nga ne danga koy maye mu dem sëyi, tey la war a sëyi, nga indi butéel bii ne ko soo demee jëlal butéel bii, daal di koy teg nii. Suñ la waxee dara nga daal di bala ngay génn raxasul, bala ngay def diwool, xamal ni ngay waxee diw, socc bi na nga ko sol, ku la xool ni nga defee nii, yow sa yaay loolu la la yebe. Boo dikkee loolu rek ngay xam. Boo dikkee da ku yëngu da ngay tegoon rek butéel baa ko yëngal, lu xew da ngay tegoon ne butéel baa ko xewal. Te xam nga lu bees dafa neex. Bu sa jëkkër ñëwee ci yow da ngay tegoon ne butéel baa ko indi, butéel ba rek ngay sëyee. Dafa am ànd yu doy waar yoo xamante ne ni tamit il faut ñu bàyyi ci xel. Ñun ñu jur suñuy doom di leen yëpp ñuy sëyi, dañ ci war a bàyyi xel. Ndax boo amee sa doom muy sëy ngay bëgg butéel, bu demee butéel ba lay wujjee. Mais fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tepp tepp. Ba tey ji am na kër yoo xam ne boo fa duggee yaa ngay fekk ñu doon benn, yaa ngi fekk ñu ngi ànd, yaa ngi fekk ñi nga xamante ne ni ñu ngi bennoo. Bu amee sa doom sax bu sa wujj génnee keneen kaa koy nàmpal, benn wujj ba fa des moo koy nàmpal. Loolu yëpp ci ñi samp biir kër gi la, ñi ko samp ñooy doxale noonu. Bu fekkee da nga am sa jabar mu sëy si, nga woo sa aawa teg ko mu toog, nga ne ko yow mii kat yaay sama ñaareel, waaye nag dama bëgg nga fonkal ma ki nga xam ne moo jiitu si kër gi, ki nga xamante ni moo fi dewoon nekkoon bi fi dara newul, ki nga xamante ni ba muy metti moom la woon, nag ma ko fonkal te tegal ma ko ca kaw soo ma bëggee. Yaakaar naa ne su la bëggee ci loolu lay dox. Waaye nag su fekkee dafa ñëw di jaay nu ma neex laay doxe, te xale yi ñëpp a jongama, li Biram Siga Paaru Teeñ wax dëgg la, xale yi ñoom ñëpp a jongama, ku nekk ak na ngay defee, mu dikk di defe, bu dikkee tamit day tegoon a wujj rek lañ ko fi de wujj rek war a doxe.
Dëgg la.
Xanaa ñuy dellu di waxtaanal xale yi rek te di leen yedd tey toog ak ñoom di def comme ni ngay def nag. Bu ko ñëpp dee def problème dootu am, ndax yu bari dina wàññeeku. Waa xanaa ñu dëgg foofu rek ba si kanam. Chéri.
Macha allah, sama bàjjen, li nga développé am na solo, ndax fi nga ñëwee dafa am solo lool, muy affaire maraboutage. Mooy ñi nga xamante ne seen yaay yi amaana bu ñuy sëyi ñoo leen koy yebe. Butéel bi soo demee defe ko nii, defe ko nii, soo demee defe ko noonu, borom sa borom kër ñoo nga yaakaar ne butéel ba la, amaana sax du butéel ba. C'est psychologique. Li nga développé am na solo, mais damay ñëw ci sama yaayu bopp yi tamit. À travers yéen li ngeen wax yëpp, moom lan la ñu mën a tënkal ci li nga xamante ne moom la sama ñaari yaay wax?
Waaw, loolu moom xanaa dañ ciy dolli rek loo xamante ni bii moo xew ci jamono ji, comme niñ ko waxee rek. Ah, wujjee metti na mettiwul, ndax boo gisee yi ñu wax yépp dafay am sottante asib, defante lu ñaaw. Lu tax muy am dafa am lu ko ëmb. Ndax tey jii da ngay gis ku yor jabaram nekk ak moom ci këram, ñuy dund li ñuy dund ñoom ñaar, di dem mu yor njabootam, nekk ak njabootam ba mu jëm mag, ànd ak njabootam. Benn bis mu dem takk jabar, beneen jabar. Li tax ñu di ko garaawal laay wax de. Takk beneen jabar, mu ñëw ne sama wujj wii de duma gën a demee nii. Dangay imaginer yor sa njaboot, ànd ak ñoom ba nekk mag, benn bis sa jëkkër takk beneen jabar indi ko, nga ne kii dinaa ko boole ak jëkkëram mu jàll nee toog, man rek may defanteeg. Wala mu jóg dugg ci maaman yi, jaxase la ak sa jëkkër, mbaa mu dem jël sa doom liggéey ko ci kaw wujje bi nga bëgg a wujje, ñëw ci biir kër gi pour jël sa jëkkër féetewoo ko. Xam nga loolu yépp dafa am ci biiru kuje, te yooyu mën naa ñàkk, mën naa ñàkk. Ah, kon nag ñun duñu def lu dul daal xanaa di ñaax sunu bopp ak sunuy moroom ak sunuy doom, sunuy mag, sunuy rakk, Toujours rek ñuy rafetal, ndax rafetal bi lu am solo la. Ki fi ñëw tey ak ki fi ñëw démb war nañoo mën a yem ci benn góor. Benn góor kese benn xel dongu lay am, mënta jàppandoo ñett. Boo yoree ay jabar, ku nekk dafa am foo ko war a teg. Ku nekk boroom kër war naa am baat ci këram. Ku ci nekk mu teg la fam la war a teg. Bu ko defee boo xëyee boo demee sa xel mën a dal. Waaye jamono ji loolu rek moo ko yàq, ma chérie. Waaw, kon dañuy jéem a àndandoo, ñu booloo di ñaax suñu bopp, ñaax suñuy moroom, ñaax suñuy doom. Ah, ñuy waxtaan ak ñoom rek, ndax àdduna amul benn solo te ñun ñëpp benn lañu. Waaw, loolu daal la amoon ci lu ma wax.
Voilà maman, fi nga fëlee, man damay kontaan ci li ngeen waxee, ndax ku ci nekk wax nga te ku ci nekk la nga wax bokkut ak sa morom ni mu développé. Yow ñëw nga beneen anam, muy lan? Góor ñi na góor ñi yemale, ndax góor gu ne am nga baat ci sa biir kër. Mais est-ce que góor gu am fulla la ci boppam yi tamit? Parce que pour nga am sa baat sa biir kër, pour man da nga war a am benn comportement boo war a yoon, ndax boo amul benn comportement bi waroo doo mën a am baat bi nga bëgg ci sa biir kër. Binouche, madame Faye, defe naa dégg nga li nga xamante ne moom la suñu yaay wax. Yow tey bu ñuy man su may waxtaan ak yow, li tax may sawar di pelloog yow, danga yaay génération tey. Tey jii génération bi ni ñuy sëyee, nu ñuy wujjee, damaa bëgg nga ñëw boo ginnaaw ba nga résumé li suñu yaay wax ba pare, nga ñëw indil ma tey nag.
Waaw xaritu baay, man loolu soo ma ko waxee dama ciy sawar a tontu. Ndaxte yaakaar naa ne fekkew ñu démb, waaye suñu génération lu ñuy dund, amaana kat bu ma ko dundul ba mu jeex tamit am na lu ma si jot a dund, xaritu baayam. Te macha Allah dama kontaan si suñu yaay yi, ah, ndaxte macha Allah ku nekk daa indi point boppam, te ku ne laalul ak sa morom. Ndaxte boo xoolee suñu maman Aada moom indi na sëyu démb ak tey, xëppante asib ak jamono bi nga xamante ne ñoom ñi ñu daan dund. Nga gis sama beneen tata bi moom indi maraboutage. Sama tata bi moom mu daal di indi góor bu yemale. Man tey damay indi defante wujj ak wujju. Ndaxte yaakaar naa ne suñu ne wujju génération tey, yow miy xale da nga war a am benn esprit de dépassement. Parce que suñu ne wujju, pour man waroo jël turu wujju bi rek nga daal di ko dund, ne ko tëf sa xol. Su boobaa nga sonn, xaritu baayam. Gis nga wujje balaa moo neex ngeen tolloo génération. Aka mooy neex ngeen tolloo génération, fa la tëlante bi di mën a neexee. Soo xoolee sax si liñ lay gën a jox respect que soo nekkee mag ñu takkal la xale, parce que kooku amatul dara lu muy defanteeg yow. Yow da ngay tay baasu di grand mbubb, moom day jiinu di jupe bu gàtt. Kon tey buñ la indilee même génération, moom su la xoolee bët rek fitam dafa war a dem, ndaxte xam ne boo jiinoo mu jiinu, boo juppoo mu jupp, boo meesoo mu meesu, boo greffage mu greffage. Kon ci cadre boobu, xaritu baayam, su ma ne wujje rek, kon foofu dañuy dàq wujje. Te nag wujje du ma ne tey dañ la ne indil nañ la wujju rek nga war a defanteeg moom par force, parce que nag jamono jii léegi soo demul ak sa xel rek ñu daan la. Te dañuy naan ku naagu daagu, te ku daagu ñu romb la fa. Kon soo amee wujju da nga war a defaraat sa taxawaay. Damay naan képp ku ñu takkal wujju, muy suñu nouvelle génération bi, li nga daan bañ barki démb ak démb na nga ko bañ tey. Tey bi nga amee wujju, mais li nga daan def démb ak barki démb na nga yokk say point, parce que tey jigéen bu ne am nga sa point fort, am sa point faible, comme jigéen yëpp. Kon yow bu ñu la indee yow ci kër, am nga sa point fort ak sa point faible yow aaw, mais ñaareel bi tamit am na point fort am point faible am, xaritu baayam. Xam nga da ngay gis ñaareel bu ñëw ne tey rek ma rey sama aawo, mais dañoo war a xam ne léegi nekkatuñu ci jamono bu ñuy rey, bu ñuy daggee bopp aawo, parce que léegi ñëpp a yeewu, xaritu baayam. Da nga daan gis jamono yooyu buñ ñëwee ñu ne la ah man sama aawo bi, mais léegi da ngay dugg ci kër yi ne la man sama aawo xaw ma woon ne nii la mel, moo gën a tàng sax sama ñaareel. Loolu day am, xaritu baay, moo nekk am esprit de dépassement ci wàllu defante boobu. Man pour man jigéen sooy wujjee yow da nga war a ànd ak sa xel, bul di defanteeg sa xol, del defanteeg sa xel. Ndaxte yaakaar naa ne yow mi nga xamante ne tey sa jëkkër aaye na si yow, boo yemee sa place wala sa aawo bi la aay, ñaareel bi yem place am, kon du ngeen jotee. Parce que tey da ngay gis yow aawo nga aay, ñaareel bi dina def tout pour provoquer la. Man foofu laay waxee.
Am na ñaareel yu mën a tooñ.
Yu mën a tooñ sax. Xam nga ñaareel yi moom du ma si mën a sori, ndax man sama yaay ñaareel la, moo tax faaw ma leen di protéger, ah faaw ma leen di protéger. Mais daal ñaareel yi loo ci mën a dégg, xaritu baayam, dañoo mën a tooñ, ndax yow mi aay, ñaareel bi dina fexe tout Ñëw indi ay manigansam pour yow déstabiliser la.
Waaw.
Waaye bu ko fa tontu.
Waaw, bu ko faale.
Moom li muy def dee koy gis, te yow li ngay def bu mu ko mës a gis di la jàppee cuune. Tant que mu ngi lay jàppee cuune, yow sa point di yéeg, parce que fa ngay mën a defaree ba mu baax. Mais tant que mu ngi gis li ngay liggéey, moom day yokk point am ba ci kaw.
Dëgg la.
Kon man loolu laay digal sama mboromi jeeg ñi, te moom ñaareel yi duma leen may dara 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 xaritu baayam.
Macha Allah, mbokki internet KS TV, yéen a ngi ba tey seen émission bi nga xamante ne mooy Dawru Mara, ci mu ñu gën ko xam ci le rôle de la femme. Kon ni ma leen ko waxee, tey moom sama plateau no stress la ñuy dund, dañuy def lu ñu neex, ndax macha Allah dama am ay invité yoo xamante ne dañoo ala dawme, ñuy waxtaan thème boo xamante ne dafa sensible, muy wujje. Ndax gis nañ wujje jamono yi ni nga koo tegee, te gis nañ ne xale yi rek kay wujje. Macha Allah, madame Faye, da nga développé am na solo, dangaa laal point bu am solo, nga wax ko say biir wax, nga ne ñi nga xamante ne dañuy bàyyi ba seen aawa yi jël âge, ñu leen door a takkal wujj. May ñëwaat foofu di leen jox pour ngeen wax seen xalaat, ndax tey jii nii boo takkee xale bu ndaw, yow góor, indi ko sa biir kër, bu wujjeewul ak sa aawo, say doom lay wujjee, ndax loolu amul inconvénient ci ku góor gi, du ko indi ay problème? Te parce que xale yi léegi dañoo yarootu, dañoo réglé wu, parce que loolu man gisuma ci danger de ma part personnelle, parce que ku ne xam ne Maam Jaara Buso nekkoon aawo du ñaareel, te xale bu ndaw loolu dafa fekkoon ay moromi yaayam, te bu mu demee dafa toog nangu ñooñu nekk ay waajuram. Kon loolu démb la woon. Et pourquoi pas tey nanguwuñu ko? Bu sa borom kër indee jabar, soit xale yaay wujjeeg seen tante, ndax lan? Pourquoi suñu papa di indi xale bu ndaw bi mu wujjeeg suñu yaay, wala xale ba nga xamante ni moom lañu indi muy wujjeeg doom ya? Foofu laa bëgg ngeen ñëwaat fa ak ñu.
Waaw, loolu mooy yaru tey bi xale yi, li nga wax léegi rek. Xale yi ñoo yarootu. Ndax da ngay gis dem ba nekk âgé, ñu takkal la wujj, mu ñëw maaseeg say doom. Nga war a leen kii seen tànt la. Ni ngeen ma def, def leen ko ko. Fi ngeen ma teg, teg leen ko fa. Waaye da ngay gis ku woo doomam ci biir ne ko xoolal lum la def rek def ko ko. Bu ko may dara. Ndax sa bàyyi ngi bàyyi ba ma màgget mu dem indi seen morom mu jël ak moom. Xam nga loolu boo ko waxee sa doom, la nga ko wax lay def.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne nag dañuy ñëw maaseeg yow. Bu leen neexee ñu wujjeeg yow, bu leen neexee ngeen bokk ndey ak baay bañ a wujje. Def rek ni comme que Yàlla moo leen boole ci seen jëkkër ji, ànd leen ak moom rek te Yàlla tax. Bokk ndey bokk baay. Bu njëkkoon li ma la wax, am na koo xam ni maa ci teg sama bët. Wujj wi daf ko doxe ginnaaw te ay moroom lañu. Mu ngi toog noonu, ndekete jënd na lañ set dugal ko ci cité bi. Naka la wujj wi toog di defar ndékki rek mu doxe ko ginnaaw, lañ set ginnaaw gi ba xale bi hôpital la yeewoo. Billaay wallaay. Te ñoom ay xarit lañu woon. Yàlla dogal ñu dem bay wujje. Xam nga loolu ci ñaawteef la bokk.
Dëgg la.
Tey jii bu doom yooyu bu ñu màggee dañ ko naan sa yaay moo lañ setoon sa wujju. Loolu day law, ndax lu ñaaw ci wujju day law.
Du lu rafet daal. Rafetul ci gis-gis.
Lu defante lu ñaaw ci wujje day law. Ndax ku ko dégg jottali ko keneen. Te léegi wujjee léegi yi dafa doy waar, doy waar goo xam ne xale yi tubaarkàlla macha Allah. Am na nag ba tey nag na mag ña doon wujjee, am na ba tey xale yu koy wujjee, waaye bareetul.
Dëgg la. Bareetul.
Bareetul ndax léegi danaan man am na ñoo xam dañuy nopp seen jëkkër. Sama wujj wi tey duma gën a def lii, duma gën a def, daal di dem jël sa biteel yëngal jox sa jëkkër mu naan. Man mën na koo rey de. Waaye bu ko reyee kuy perte lu yéen. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal fay biram.
Amiin yaa rabbi.
Nañuy rafetal. Li soo dugg sa sama xarit ba naan na lépp rafet.
Dëgg la.
Bu baree jeex, bu néewee jeex.
Dëgg la.
Nañuy bokk ndey di bokk baay wujj yi. Man de sama wujj noonu la mel, baax lool.
Ndeysaan.
Yërëm ma lool, jàppale ma. Sama doom bi mu fa vacancé bi muy ñëw da doon jooy ne warul woon a ñëw léegi.
Ndeysaan.
Ndax xale bi ni ba mu demee daa tafu ci moom. Mu jël ko nag demale ko doomam ya mu jur. Noonu la ñuy wujjee bu njëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun de buñ daan wujjee ñun ca suñuy jamono. Tey ji boo ma ñëwee sama néeg aawo ngay fekk ma tëdd fa. Boo may seet maa nga sama néeg aawo. Te moom ma magoon foofu.
Waaye yaakaaroon na jamono yi la moo tax loolu mu dañ.
Waaw.
Xarit yi la. Comme tey ji buñ la fekkee sa néegu wujj nga tëdd, dañ lay xëcc.
Waaw. Waaw.
Waaye yow li nga def nii baa wóor na am, est-ce que boobu ñu lay wax Yàlla boo ñibbi sa kër am lu la dal.
Dëgg la. Waaw. Dangay xalaat sax.
Est-ce que du ñaaw njort?
Ñaaw njortu ci la. Ndax dangay am sa xarit mu ñëw ne salaamaaleykum, ana sa yaay? Nga ne ko ma nga sama néeg tànta. Mu ñëw toog daal di lay piis. Nga ne waa ko exil nga daal de, mu ne la yow pour lan ngay tëdd sa néegu wujj wi? Ah, man na laa liggéey de, xamoo lu mu fa def. Nga ne ah ay yow moo ne amul problème de. Mu ne la am na problème. Ku mel ni Dieng Diop am na problème.
Ndax yaa ngi nii da nga ñàkk fayda, pour lan ngay tëdd ci néegam? Doy leen toog ci saal bi wala ngay toog sa néeg, ndax da lay liggéey. Soo dee ku ñàkk xalaat, amoo xel nag, nga ne tekk ba si, ah, wax na dëgg de, man na maa liggéey de. Bu subaa nga toog sa néeg bañ a dem. Su dee aawa ba amul problème, day ñëw ne waaye yow diw, pour lan nga toog sa néeg tey? Nga ni ko dara commencé. Xam nga dina ni sama xarit bi fi ñëwoon démb, li ma wax a tax ma toog sama néeg. Wujjoo bu amee xel xalaat yi dina ne ah, kii mbaa du xaritam bi fi ñëw démb la, ndax lii mosu koo def. Loolu lépp tamit li ngay wax rek ci àndandoo yi ak xarit yi. Am na xarit yoo xam ne dañ lay yàqal, ndax da ngay ñëw mel ak sa wujju nii, sa xarit yi ñëw fexe ba tàqale leen, te ñoom ñi nga toog ca seeni kër di sëy. Loolu tamit nag ku ñàkk xel moo koy nangu. Man duma ñëw fekk sama wujju maa ngi moom ñu mel ni mburoog soow, sama xarit jóge fee. Soo jamonoy tey jii xarit boo yaatal, dëgg la xarit am na de, ndax Yàlla dina boole nit koo xam ne day doon xaritam, waaye koo ci yaatal ci sa biir vie privée yaa ko def. Am na ñoo xam ne kenn du leen yaatal ci sama diggante sama wujju, duma ci xajal kenn. Sama diggante sama jëkkër duma ci xajal kenn, ndax mën nga cee xajal nag ku baax lool mu digal la góorgóorlu, yow sa wujj wi dafa baax, amu leen benn problème, yal na leen Yàlla jàppale, góorgóorlu ngeen bokk ndey, nii daal bëgg naa ko. Xam nga kooku xarit la, waaye kii ñëw naa la di nga ñàkkee fayda, sa wujj wii moo pour lan ngay toog ci moom, kooku bëggu la.
Pourquoi ngay def lii? Lan moo tax ngay def lii?
Lan moo tax ngay def lii? Lan moo tax ngay nangoo di toog ci néegam? Pour lan amoo néeg boo toog? Xam nga kooku tamit da yàqal na la lu bari.
Yàlla bu mu leen di soo nga naan moo la moo tax nga koy te Xelliw ko sa kanam.
Mi ngi noonu nag. Waaw. Mu ne loo tax nga ko, ah man de naanu ma. Yow ah yaay naan soow mi, am na lu mu ci def. Demoon na ci daje naa ak moom keroog mu yor benn biteel, am na lu mu def ca biteel ba. Xam nga kooku yàq na sa xel. Yal na nu Yàlla dolli sutura rek, ñuy rafetal rek, àddina amul solo. Tey daal wujj yi rek la. Man na sama aaw dafa baaxoon, moo tax ma ñëw topp ca ginnaawam.
Macha Allah. Am na ñoo xamante ne seen aawo dañuy baax, mais ñoom dañuy ñëw rek ngir lan naa ñoo tas kër gi. Am na ñoo xamante ne looloo leen yëkkati. Est-ce que lu yow sama bàjjen, est-ce que du loolu moo tax xale jigéenu tey yii ragal wujje? Ndax tey jii da ngay nekk sa foyer, nekk sa borom kër, ngeen nekk si jàmm, ka muy indi xamuloo ko, xamuloo jikko, amaana soo xamoon jikkoom doo ko bañ. Waaye tey jii li ngay ragal mooy kii Yàlla bu ñëwee, Yàlla li may dundal sama jëkkër du jeex. Est-ce que tey jii jikko yi ñoom ñoo yàqu?
Waaw, xam nga jikko yi bu yàqoo, mag ñee ko mën a defar. Xam nga boo amee sa doom, yow mi ko jur, ëmb ko 9 weer, mën ngaa diisoo ak moom lu kenn yëgut, mën a wax ak moom lu kenn yëgul. Xam nga aar dafa wax lu am solo. Nee na xarit, xarit lépp loo ko dugal, bu nekkul sa benn bakkan mu lay yàq. Xam nga xarit sa benn bakkan mooy lan? Ki lay digal lu baax, di la tere lu bon, ki nga xam dalay fekk nga am jàmm mu dolli la jàmm, ki nga fekk ki nga xamante ne boo ko waxee sa vie privée doomu aadama du ko dégg, ki nga xam ne dangay ànd reyanteeg moom ci biirum néeg bala ngeen a génn ngeen nekk benn, ànd yàgg ànd nga xam ko mu xam la, kooku boo ko dugalee sa sëy du am benn problème. Waaye salaamaaleykum maaleykum salaam ci koñ nga ne dangay defante génn dem ca mbedd ma te sant fa benn roqee fay ne ko salaamaaleykum, na nga def, ça va, ma de fii laa dëkk, ma fii sëy si bees, sama wujj bi naa def, xam nga ko moom de mi ngi ci biir. Ñu la waaye kooku nga xamante ne ba mu fi dikkee rek dafa fatt, tëjul, duggul ci kenn. Yow dugganteel ak nit ñi am li nga daan am. Ke kenn xamu ko, xamul kenn, lijjantiwul kenn, boppam lay dund. Nga jàpp ne loolu nag mooy dëgg, nga dund yow nga ñëw dugg ci koñ bi dugganteeg nit ñi, ku ne nga dugganteeg moom, fas yéene xamanteeg moom, jël jikko kee def ci sa bopp, jël jikko kee def ci sa bopp. Bu yàggee même bu sa yaay baaxee, sa baay baax, sëy sëy bu rafet, ah di nga am lu changé. Ndax kat wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. Bu fekkee dangaa dikk na dégg na sa yaay mel ci biir këram, nga dikk mel ko sa biir kër, nga dikk na dégg yem fan la yem loo ne rus naa ko kat def lu ñaaw, xale yi dañuy màgg. Jomb naa di ko wax lu ñaaw, xale yi dañuy màgg. Xam nga baa xam nga ne saabu ba doom yaay di bàcce, për saabu ba yaay ji fóote përngal ba la doom ji bàcce, loolu lépp dañu fay la ko.
Dëgg la.
Soo dundee wujj ci biir kër gi, yow xoolal, demal ma ci li ma la yónni, sa tante bu mu gis loolu ma la yónni, demal ci li ma la yónni nga def ko li ma la yónni.
Jàngal xale bi sax.
Boo dikkee nëbb ko.
Waaw.
Dikkee ne yaay diw may dugg si mu may xool, di ma xool, nga ne ko bàyyi ko foofu, kooku dafa tardé, man romb naa ko ba pare. Waaw, sa doom du dëbee du dëbb na nga dëbbe. Bu màggee di roy ci yow, di xool ci yow ba màgg ba dem këram, da nga defee rek lay defee. Fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tepp tepp. Am na ñoo xam ne doomu aadama mënu leen a changé, àndandoo mënu leen a changé, ndax buñ dikkee fan leen yemloo fa la ñuy yem, ndax seen yaay fan waroon a yem lan yem. Gis nga ak am solo nag ci doom, yaay joo xam ne ju réglé la, ju xam boppam, nga takk ko indi ko ci kër gi. Ah boo takkee doom ji bu sooba Yàlla Bu dikkee dina dëju te dina xam boppam.
Dëgg la.
Li mag ñee ko wax te mag ñi lañ waxoon ba léegi dañu. Fa ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp tepp. Saabu ba yaa di bàcc përngël ba la doom di jël. Kenn mën koo dindi.
Kenn mënu ko dindi.
Li nga nekkee ci biir kër gi, dund ko ci biir kër gi.
Wallaay.
Foo jëm moom nga yóbbu. Bu fekkee da nga nekk ci biir kër gi, wool ma sa yaay ko nekk dama bëgg jënd yére bii, te ñu koo bokk jënd niroole ko. Bu nekkee borom xel la tamit doog a ñëw, yow mi mu fekk ca kër ga yaay commencé. Ne ko kaay, mu dikk comme sa jëkkër yëkkati na ko teg sa loxo, booy def woo ko, booy wax woo ko, del diisoog moom. Boo demee ba xam ne nag mu ngi ne dégg ba léegi yaa ngi def mu ne dégg nga doog a toog. Mais yow mi nga xam ne yaay borom kër gi, bu ko yàq, yaa fi jiitu ba fi dara newut, bul ko yàq. Ñëpp sa njaboot la, yaa jaboote ñëpp. Del xëcc, del ñaw, del boole, del benn. Ndax kat dañ ne boo dee ndeyu ñëpp da ngay muñ te yaa. Ndeyu ñëpp nag, pour nga muñ te yaa, il faut nga toog ci kër ga, yàgg ca kër ga, xam ne ca kër ga ku mën a dëkk nga mën ko uuf. Te nag boo yàggee ci kër yaa xam ruq ya. Kon ki dikk na topp ci sa ginnaaw, ngeen ànd bennoo, di defandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Nga noppal sa jëkkër, noppal sa bopp, noppal sa wujju. Bul bañ koo jàppe wujju, jàppee ko doomi ndey.
Day tax sa seen borom koy gudd fan.
Day tax mu gudd fan. Waaye boo nee damay defante, dem wuti butéel, kii wuti butéel. Ana góor ñi? Góor ñi bari dem nañ. Dañu waxante dëgg doon ñu yàqante. Góor ñu bari dem na, dëkk bi yàqu na. Ñu ngi wuti butéel.
Yaay ja rek nga fay fekk.
Wala dangay yaa jara nga fay fekk, ñu ngi wuti butéel. Kee dem wuti butéel indi, yaa kee yaayam jox ko butéel mu indi. Buñ dikkee kee jàmb jox jëkkëram, kee jàmb jox jëkkëram. Waaw, loolu yëpp dajee ci biir ndax dafa xaj ci biir.
Xaju ci.
Nga gis góor gu lay jàmbale mititu biir bay xalam.
Te doo xam lu foo mënti rek ñu ne la gisuñu dara.
Doy na waar, da ngay bëgg nit si ko bëgg si sax mu jox la butéel. Il faut nga takk ko. Boo ko takkee say but dem. Góor ñi nañu xippi seeni bët di xool. Jël seen aawo yi fonk leen, teg leen ca kaw. Bu ñaareel dikkee ñu teg ko mu topp ci ginnaaw. Soppante, bëggante, dimbalante, am na bëntey sikk bañ a weer. Ku ko def sa kër neex.
Wallaay dëgg la.
Waaye ku ko deful yaa tas sa kër.
Nekk sa sëriñu bopp.
Rek maa la wax lii. Bébé.